Booba rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi ak Cheikhouna Sarr manu faat ca Rabat ca Maroc. Ab marchand ambulant la woon. Ay waxante yoo xam si nag kum jaayoon ni écouteur ab marocain, loolu doxoon seen diggante, gars yi defu gan ñëw di xeex ak moom ba mujjee jël bakkanam. Consul bi nag yëg na loolee bay lijjanti fi mu toll. Néew bi daal di delsi ci réew mi. Kaolack la daal di fekk baax. Maam Fatou Sankhare ab dëkkandoom la, ñu teelu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg RFM.
Sénégalais bi nga xamante ne moom lañu jot a attaqué fii ba mujj ko rey, fii la dëkkoon si Rabat, nekk fii depuis 2020, nekk si secteur informel bi di jaay, yore tablam di jaay. La nuit du samedi 25 mai si la jotee benn naar. Ay 5 jours avant la ko jaayoon écouteur. Naar bi dem ñëwaat ne ko pour mu delloo ko. Donc Cheikhou ne ko mënuma ko jëlaat parce que def nga ak moom 5 jours, xanaa soo bëggee ma échanger la ko. Kooku commencé di xuloog moom ko, kooku bëgg ko attaqué, moom mu repoussé ko bu max ko. Bi mu ko repoussé ba kooku dem, mu jàpp ne moom wax ji jeex na. Ndekete kooku dem na indi ay xaritam, ñu ñëw nekk ñett, def seen gang, yore ay paaka, ay jaas yi, affaire yooyu. Ci buntu jàkka ji nag moom fa lay jaayee. Pour mu bàyyi ba heure géewal bi jot ba ñëpp dugg di julli, foofu wéet, ñoom ñu ñëw def groupe de trois personnes daal di koy attaqué. Biñ ko attaqué, si lañ ko touché si tànk bi, si lañ laal artère bi ak si bopp. Donc mu ñàkk deret bu baree bari. Gars yi woote woo police, sapeur et cetera. Biñ ñëwee évacuer ko, médecin yi jéem ko réanimer ak yooyu et cetera. Bon, par la suite si la ñàkk bakkanam le dimanche si guddi.
Foundiougne, gendarmerie ba fa nekkee ñoo daal di kon gàntal pexey doomu aadama yu bëggoon a jël gaali loo coy mbëkk 105 candidat yoo xam si kon ca île bu Boro ba nekk ci commune bu Djilor lañ bëggoon a deqi. Aminata Goudiaby.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bëggoon def immigration clandestine nag, nee ñu ngi leen jàpp pour talaata 28 ci weeru mai. Ñoom nag élément aire marine protégée yu Gandoul ñoom ñoo leen jàpp ci benn île bu nekk ci commune bu Djilor. Ñoom ñi nga xam ne nag ñooy élément aire marine protégée, ñoom ñi ngi àndoon ak éco-garde yi doon def benn patrouille ci gox boobee nga xam ne mi ngi féete ci département bu Foundiougne. Ñi leen fekk si nag ci recherche yi, ñoom ñooy gendarme yi nekkee ci brigade territoriale bu Foundiougne. Candidat yooyu nga xam ne nag ñoom ñoo bëggoon def immigration clandestine, ñi ngi làqatu woon ci mangrove bi. Buñ sukkandikoo ci source yu bëri, ñi ngi toll nag ci 105, seeni nationalité wuute. Am na itam ñaari jigéen yu ci bokk. Nee ñu nationalité yi ci bokk guinéenne la, bissau guinéenne, sénégalaise, malienne ak itam gambienne. Ay vedette ak itam ay gaal lañu mobiliser ngir mën leen a arrêté. Ñoom nag ñu ni fekk nañu ci ñoom ñu yore lu ëpp 100 bouteille yoo xam ni essence gaal lañ ci def. Gendarmerie nag mi ngi wéyal enquête am. Foundiougne nag ñu wax ko gox la boo xam ni ba fii mu ne immigration clandestine daf leen a laal loolu. Nee ñu ay ndaw yu dëkk ci dëkk bi nag saa su nekk dañuy jéem a wutali Europe, di ko jéem a jaarale ci ndox mi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Ba Jaxate ci plainte Ababacar Mboup bi, retour de parquet la ci amee. Doro Gueye mi nga xam si dañ ko jàpp kon ci léexoor ci mbirum suuf, moom itam retour de parquet, waaye bu ñu sukkandikoo ci ab avocat am, ñi ngi lijjanti mbir yi ci waxtaan, te itam nag njort na ni déggoo mën na caa daal di am. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Police am na patron bu yees, contrôleur général bi le di Mame Seydou Ndour moo fa remplacé kon inspecteur général police bi le di Seydou Bokar Yàgg. Aliou Ciss itam moo daal di wuutu colonel Abdoulaye Diagne ca direction administration pénitentiaire. Sonaged itam fi mu toll nii Khalifa Babacar Sarr moo ko daal di jël di ko diriger ngir nag wuutu fa ki la di Abouba mi nga xam ni kon 2 weer yu topp as lëf rek la fay daal di def. Lii tukkee kon ci bataaxal bu conseil des ministres bi nga xam si nag bokk na ci lañ fa mën a jàpp, mu di waxtaan wi ñu soobu ni ki démb ngir ay joyante ci wàllu yoon. Lépp loo xam si nag tënkee nañ ko fa, njiitu réew mi nee na dinañ ko fa jëfe ba ci yeneen i mbir. Abdourahmane Diallo.
Ci communiqué bi, njiitu réew mi daal na yëkkati kàddu ci lu jëm ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci wàllum yoon, waaye tamit ci lu jëm ci wàllum dialogue bi, ndax jàpp ne ni sax dialogue boobu mooy tax jàmm ak dal ak askan wi mën a xam li nga xam ne loolu mooy politique publique yi. Loolu day bokk ci li nga xam ne day suqali réew mi. Bassirou Diomaye Faye di ñaax jëwrin bi nga xam ne dafa yor wàllum yoon, fexe ba waxtaan yi nga xam ne dañ ko amal ci wàllum yoon ñu jaarale ko ci yoon, ba lépp li nga xam ne tënk nañ ko foofu dinañ ko mën a tëral ci anam bi mu waree. Ci beneen fànn, yëgle ne ni sax le 1er juin bi dina bokk ci bëccëg bi nga xam ni dañ ko jagleel ci lu jëm ci wàllum set, waaye askan wi nga xam ni war na mën a dugal.
Loxoom fépp ci commune yi, armée bi ak ñu ne ci nguur gi, ngir taxawaay bi nga xam ni moom la ñu war a am balaa nawet bi. Ci loolu sax la jàpp ni weer bu ne war nañoo mën a jagleel benn fan bi nga xam ne dañ koy amal set setal ci sunu gox yi. Ci lu jëm ci bëccëg bi nga xam ne dañ ko jagleel wàllum alam bi le 5 juin 2024, ginnaaw njiitu réew mi, premier ministre bi moom it daal na ci yëkkati ay kàddu. Mu xamle ni sax war nañu amal ab conseil ngir xool nan la ñu war a mën a saafara jafe-jafe yi nga xam ne dafa jëm ci wàllum trafic de bois yi ak bant yi nga xam ne moom la ñuy dagg ci région yu nekkee sud ak est ci réew mi. Waaye tamit fexe ba auditer lépp li nga xam ni dañ ko ci dugal ci wàllum koppar. Waaye tamit yokk xoolaat ban taxawaay la ñuy amaat ci Direction des eaux et forêts, chasse et conservation des sols, ngir ñu mun ko yeesalaat, yembal ko. Ousmane Sonko di xamle ni lu jëm ci wàllum miin yi ak xeet gi ni mel, ñu ngi koy teg gët, bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñaax na tamit gouvernement bi ci ay fan yi néew ñu amal ab équipe bi nga xam ne dinañu càmbar programme bi ñu duppee programme d'appui à la modernisation de l'administration, ba noppi daal di proposer ab programme bi nga xam ni dafay bàyyi xel projet bi. Ousmane Sonko nag mu ngi daanelee ay kàddoom ci lu jëm ci wàllum aj Màkka bi. Mu ñaax jëwrin bi nga xam ne moom moo yor wàllum bitim réew ak ki yor wàllum transport aérien ngir ñu amal taxawaay bu yemb ba ujaaj yi mën a jógee Dakar ci jàmm ñibbisi waat.
Abdourahmane Diallo, ñu waxaat ci tabbuk général Souleymane Kandé, postam bu yees bi lay jur coow, moonte de nomination officier général ci def ko attaché défense, loole lu légal la, maanaam yoon la, bu fekkee ni sukkandiku nañ ci décret boo xam si njiitu réew mi fi jóge di président Macky Sall moo ko jëloon 29 ci weeru mars. Mohamed Diop.
Décret 2024 873 moom mooy fixé statut particulier, tamit di définir li nga xamee ne moom mooy liggéeyu attaché de défense et de sécurité ci wetu ambassade yi nekk ci bitim réew. Mooy tamit remplacer disposition yi nekkoon ci décret 80004 du 3 octobre 1980. Décret bii nga xamee ne atum 2024 29 ci weeru mars lañ ko signé, président Macky Sall def ko. Ci article premier bi moo ngi xamle ne mission militaire yi di attaché de défense et de sécurité yi nekk ci bitim réew, ab officier général mun na ko jiite, waaye tamit ab officier supérieur. Attaché de défense ak militaire yi nekk ci bitim réew, ñoom taxawaayu personnel diplomatique lañ leen di xoolee. Attaché de défense moom nag day liggéey ci kilifteefu ambassadeur bi nga xam ne moom lañ ko affecté. Moom moomu sax moom moo koy noté at bu jot ci li nga xam ne moom lay liggéey. Bokk na ci ay mission wu attaché de défense moom mooy traité question yépp yi nga xam ne laal na ci wàllum coopération diggante ñaari réew yi. Mission militaire yi nekk ci bitim réew dañ leen classé ñu jóge ci benn jëm ba juróom selon seen dayo. Ab affectation officier général comme attaché de défense ca bitim réew guléet la naam suñu réew, waaye nekk na loo xam ne dafa sàmmoonteeg yoon, ndax bu ñu sukkandikoo ci décret 2024 873 bu 29 mars atum 2024 bi nga xam ne Macky Sall moo ko signé, mesure bi day am ndëgër laay.
Jaajëf Mouhamed Diop. Leneen loo xam si moom Macky Sall waxoon na ko fi laata mu fiy jóge moo di bor yi ci wàllu fisc ci tasuka ëtti tasukaayu xibaar yi. Loolee taxoon nag mu woolu sax ay patron de presse ca palais ba, waaye ndeke loolee ci ay wax képp la yam. Tax nag ñi nga xam si ñoo daal di jiite kuréel gi ëmb kër yi yëngu ci mbirum tasum xibaar di sàkku ci njiitu réew mi fi nekk di président Diomaye Faye mu daal di koy jëfe. Mamadou Oumar Ba.
Baal bi ñu war a baal entreprise de presse yi dette fiscale te njiitu réew bi fi ne woon yëkkati ko, ab promesse képp la woon, amul benn këyit bu koy fësal, buñ sukkandikoo Mamadou Ibra Kane di njiital Conseil des diffuseurs éditeurs de presse.
Amul trace dans l'administration sénégalaise d'un texte normatif bu nga xam ne mu ngi jógee sur de l'ancien régime. Moo am un effacement, li ñu woowee effacement fiscal. Donc loolu moo tax tey l'impôt di envoyer entreprise de presse yi ay notification comme quoi amal nañ ko bor, ñu ñëw fay ko, bu dul loolu yoon dina dal seen kaw.
Entreprise de presse yi nag jamono ji di dund ay jafe-jafe yu métti, buñ sukkandikoo ci Ibrahima Lissa Faye bokk ci CAP.
Presse bi dafa nekk ci ay jafe-jafe yu tar yoo xamante ne seeni charge sax yu gën a élémentaire yi mënuñu ko gérer, mënuñu ko def comme niñ ko war a defee. Ba tax na li nga xamante ne moom lañ seq ak état bi, ñu xalaat que ne war nañ ko mën a baal, ñu mën a demaat sur de nouvelles bases yu xamante ne dina mën a suqali entreprise de presse.
Ci campagne électorale bi, Bassirou Diomaye Faye candidat Fësaloon position wam ci décision boobu.
C'est une fausse solution à un vrai problème. Et les patrons de presse, de façon générale, waruñu opter pour la facilité. Parce que une infraction reste une infraction. On ne peut pas continuer tout le temps di éponger la dette fiscale de la presse, parce que c'est un encouragement de la fraude fiscale.
Position boo xam ni Mamadou Ibra Kane ne daf ko war a xoolaat.
Boobu dafa xamul ban vision la ñu war a am par rapport aux médias sénégalais. Non pas une vision d'opposant politique. Doo xool ne kii dafa far à droite ou à gauche, dafa war a mun a, dans le cadre de la loi, def liggéeyam comme nu mu waree.
Acteurs yi ne nag yoon yu bëri sàkku nañu audience ci njiitu réew bi fi ne ngir waxtaanee loolu, waaye ba léegi amuñu ci tontu.
Mamadou Oumar Ba, ñu jëm ci ab contrat de travail boo xam si nag nar naa dox ci diggante secteur privé local bi ak nguuru ko Sénégal. Xibaar la boo xam si kon directeur bu bees bu APIX moo ko daal di wax ne loole sax ñi ngi ci soobu ci waxtaan yu xóot a xóot. Bakary Sega Bathily, directeur général bu APIX, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mu seq ak Amadou Sabar Ba, ndax mooy nekk gan gi.
Dafa am lu am solo te tamit je pense que bokk na ci réforme ñu waajal lu yàggul dara. Dafa am lu ñuy woowee, bëgguma ko tudd léegi parce que dafa am.
Te nga ko tudd rek, directeur, yow it nag, yow tamit.
Non, bëgguma ko tudd léegi.
Waa nga junj ci as lëf rek.
Li mu ciy junj mooy dina am benn contrat. Contrat boo xamante ne état dina ko signé ak secteur privé bi. Contrat mooy ci ban anam nañ leen mën jàppale ba ñoom li ñu war a suqali seen biir ñu suqali ko. Mais contrat boobu, ku gis contrat dina am contrepartie. Ndaxte tey gis nga état ni mu amee problème de mobilisation des ressources. Est-ce que secteur privé yëpp tey ñun bonne gouvernance bi nga xamante ne soxla nañ ko pour secteur privé, pour entreprise dox, est-ce que ñoom am nañ ko? Législation bi dafa teg fiscalité boobu noonu, est-ce que ñoom respecté nañ ko ci anam ni mu gënee? Nag état bi nag bu ci boppam, lépp li nga xamante ne war na ko jëflante ak secteur privé bi, lu wàllum dette intérieure, lu wàllu promotion du secteur privé, moom tamit est-ce que matal na ko ci contrat boobu noonu? Ni ñuy defee tey assise ci justice bi, dinañ toog ak secteur privé. Te yaakaar naa ni su fekkee am nañu jàngat rek, première organisation professionnelle bu président Bassirou Diomaye Faye recevoir, secteur privé bi la. Mooy fu mu ko teg, parce que ñooñu rek ñoo mën développer réew mi. Waratuñu toll foo xamante ne état rek moom moo war a am le taux d'investissement bi gën a ëpp ci réew mi. Réew su ko naree doxal, secteur privé moo koy doxal. Dina ngeen jox seen wàccuwaay yépp, mais tamit en retour dañu soxla secteur privé boo xamante ne ils sont conscients des enjeux, comme ni ñu koy waxee, ni ko premier ministre Ousmane Sonko ni ñu ko waxee. Conscient des enjeux mooy ni que tey ñoom seen bopp ñoo war a takku liggéey, xam ne que kenn ëppalewu leen dara ci réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Cheikh Omar Diagne ca pale ba lay liggéey, nee na bëgg na fa sax ñu tabax fa juma. Loole nag kuréel gi ëmb imaam yeek ulema yi nekk ci réew mi nee nañ ëpp na, ndax nag réew mi nekkul ne jullit yi rek ñoo ko moom, te itam nag bu ñu defee lu ni mel, ñeneen ñi itam mën nañoo sàkku ñu tabax fa la nga xam si moom lañ yittewoo. Imam Makhtar Ndiaye ci ñoom la bokk, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Waaw, rafetlu ma benn yoon en tant que imam, en tant que religieux, li nga xam ne mooy construction wu juma wala jàkk ci biir palais de la République. Sénégal, képp ko xam xam ni c'est un pays laïque. Réew mi dafa am ay yeneen communauté yoo xam dañ ko bokk ak ñoom, du ay jullit rek noo fi nekk. Donc nanu fexe góorgóorlu ba préserver le caractère laïque de notre pays. Tey mën naa comprendre tey ci biir palais bi, te loolu sax am na fa, nu aménager benn espace wala benn milieu boo xam ne jullit ñi mën nañ fa joxe seen farata, ñeneen ñi bokk ci yeneen diine tam mën nañ fa joxe seen farata, ku ci nekk joxe fa say farata. Mais quant à nag jëmmal juma wala jàkk ci biir palais de la République, loolu wax dëgg Yàlla du def lu dul entraîner ay contestation, indi ay frustration à l'endroit des autres communautés, te muy communauté yoo xam ne ñun nag ñoo bokk réew mi. Réew mi ñun rek nekk nu fi. Loolu mën na dem ba sappe li nga xam ne mooy cohésion sociale bi ak le vivre ensemble bi nga xam ne tey Sénégal fu mu toll tey ci àdduna bi mi ngi fëgg dënnam di ci wax moo ci raw. Sénégal, ku ko xam xam ni tey vivre ensemble ay cohésion sociale tey exemple la fi tey, parce que diine yi wax dëgg Yàlla nekkin gi rafet na suñu diggante ak yeneen diine yi. Donc jëmmal fi juma wala jàkka, loolu mën na indi ay frustration yoo xam ne dafay yàq cohésion sociale boobu ak vivre ensemble boobu. Gis nga lii di palais de la République dafay symboliser la nation tout entière, ba tax na dañ ko war a soreel, dañ ko war a épargner lépp loo xam ne coloration ethnique la, lépp loo xam ne coloration confrérique la, lépp loo xam ne coloration la ci wàllu diine muy religieuse, dañ ko war a soreel li nga xam ne mooy palais de la République.
Kuréel gi taxaw ngir xeex li leen di càccum jur gi naqarlu nan liñ leen wowut ca dialogue bi waxtaane wàllu yoon. Naam ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu wi dalal na leen ci fan yi nu weesu. Nee nañ itam li ñu bëgg moo di ñu daal di criminaliser mbirum sàcc, ku ko def ñu tëj la 10 at lu mu gàtt gàtt. Seen njiit El Hadji Aboubacar Biteye ca Mbuur la waxee, ñu teewlu ko Ndeye Mati Dieng.
Waa ministère de la si dalal nañu, laaj ñu, déglu ñu. Amaa nag ñu dugal problème bi am carrément, ñu réformer loi bi. Ñun ñi koy dund muy ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jël seen alal. Ragal naa ne war nañ leen ay woo, laaj leen te déglu leen ci. Ñoom ñoo ko tëggoon, du ñun. Maanaam ñoom ñoo tëggoon ne dañ ko criminaliser. Mu déparé 5 ans ba 10 ans. Booba kii nga xam ne moo doon ministre de l'élevage mooy Madame la ministre Aminata Mbengue Ndiaye ci ayam la woon. 2014 lañ ko njëkk woote, appliqué wuñ ko ba 2017 lañ réformé loi bi, ne képp ku jàppati ci affaire vente de bétail, 5 ans la ba 10 ans. Ki jël ak ki ko jàppale ba mu raw ak ku ñi bokk ci réseau bi yëpp, ki nga xam ne dafa jël ba pare, lim jëloon dañ koy multiplier fois 3, mu fay ko. Ma départ ci li gën a tuuti mooy bu dee ganaar, ñu ne 500 lay jar, dafay fay 7500. Du tere nag peine bi dana ko tudd. Loolu la loi bi, loolu lañ tënk. Receveur bi ñëpp ci lañ bokk. Boobaak léegi kenn appliqué ko, jooy nañ ko fu ne. Léegi nag bu ñu nee ba am état bu bees boo xam ne wax nañ ne dañuy fexe jubbanti li nga xamante ne yëg nañ ne amoon na ay rëq-rëq, suñ ñu wooyee ba laaj ñu, dama ragal ne ndaje mooma waroon nañu see laaj ñun ñu wax ci suñ xalaat. Duñ police, duñ gendarmerie, waaye nag population bi lañ bokk di aar liñ moom muy suñu alal, ba koom-koomu Sénégal des ci réew mi, ba nga xam ne li ñuy uti ci biti dootul dem, dafay des ci réew mi. Lii ñëwaat ñu xam ki koy indi mooy kan ba pare. Combat boobu ci lañ nekk pendant 10 ans.
Facture courant bi ci nguurug Sénégal amaluk yokk ci atum 2023, dem ba ci 70 milliards ci xaalisu CFA, ci waxtu woo xam ne nag commission régulation bu secteur énergie bi wax ni dinañ ci amal enquête ci woowule wàll. Tey jii kon lañ ci doon amal ab signature convention. Fama Jonn teewe na ko.
Facture état bu Sénégal jëm ci wàllum courant, yokkute am na ci. Bu dee ni atum 2022 60 milliards la woon ci suñuy koppar, ci atum 2023 facture bi yéeg na ba 70 milliards ci suñu xaalis. Sayer Diop mooy directeur général Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie.
Actuellement, suñu analyse bu mujj pour 2023, toll nañ ci 70 milliards. Ñëpp xam nañ ni nag dëkk réew muy développé, soxlaam ci énergie dafay développé, dafay yokku. Lenn ci li nga xamante ne indi na yokkute gi rek mooy exploitation train express régional. Muy TER bi nga xamante ne courant koy doxal te ñu tàmbali ko ci atum 2023.
Ak dégg.
Compteur Senelec ban ko yëgee, commission de régulation dañ ne ñun kat duñu toog, il faut ñu def benn enquête. Enquête bi léegi mën naa leen wax ni lancé nañ ko, commencé na, et fii ak ñi weer normalement dina am conclusion bi. Su ñu amee conclusion bi, dinañ xam ndax compteur yi fiable na wala fiable. Su dee compteur yi fiable, dina am ay recommandations yu ñuy def.
Consommateurs yi kenn bàyyiwuñ leen ginnaaw, kenn bàyyiwu leen ginnaaw, moo tax ñu teewee cérémonie signature convention bi li. Ñoom nag nee ñu lii wane na ni ñu ngi doxu jéego ngir client bi mën a xam lu muy consommé ci wàllum courant. Ibrahima Dramé moo leen fi teewaloon.
Vraiment suñu xel dal na parce que consommateur dafa changé, jógee compteur classique dem ci compteur Woyofal. Kon nag dañuy gis ne vraiment ce travail là, synergie d'action entre les deux institutions ne peut que ñun dafa ñu renforcer suñu liggéey.
AME ak CRSE daal di xaatim ab déggoo. Mbébét li nag mooy fexe ba intérêt client bi bañ a des gannaaw.
COSEAS moom coopérative la bu ëmb kon ay jàngalekat. Ñu ne atum 2010 lañu kon jëndoon seeni terrain. Fi mu toll nag la benn waay ñëw daal di koy bëgg a foqarte ci ñoom. 80 plainte daal nañ koy def ci am ndoddam ca kanamu DSCOS, waaye ba fii mujjul fenn. Moom promoteur boobu ñu ca joxoñ baaraamu tuuma nag nee na kayit yu leer nañ la yor, te itam nag dem na gaay ci yoon ba gañe leen. Aminata Ba.
Lu toll ci 4 at ñi bokk ci coopérative du collectif des enseignants pour l'habitat social nekk ci njaaxare. Li ko waral nag mooy ab promoteur privé moo bëgg daal di tekk loxoom ci seeni terrain yi nga xamante ne nag ñu ngi ko daal di am ci atum 2010 ci Tivaouane Peulh. Cheikh Ahmed Tidiane Mboup bokk ci COSEAS.
Ñun toog nañ ba 2020, El Hadj ñu koy way Ousso mu ñëw fi ak ay doomam dugg terrain yi, fu ñu fi gis ab terrain nu ñu jël ko jaay ko. Gars yi nag taxaw nañ ne comme autorité yi waxuñ dara, dañuy jàmmaarloo ak ñoom. Ci jàmmaarloo yooyu di fi am saa su ne, waaye fan yi li ñu nemmeeku mooy Mama Dia moom daf fiy ñëwaat ànd ak ay gros bras ak Njaga Sow di jarbaat ci Ousso, di ñëw di def ay numéro ci ay terrain jàmbur ak tamit ci ay kër jàmbur ak ay fondation jàmbur ngir nan mu jaayat ko, ndax gis nañ fi ay clients yuy ñëw. Ñu xam ne lii nag dëgg yàlla cokkaas la boo xamante nii du ñu ko bàyyi mu sedd.
Ile jàngalekat di xamle ne nag porté nañ plainte ay yoon yu bëri, waaye ba fii mujjewul fenn.
Lu mat 80 plainte mi ngi DSCOS bu Tëngéej, mais ba tey amul benn bu ci am tamit saafara.
Pourtant promoteur privé bi di xamle ne nag moo daal di gagné procès bi nga xamante ne moo doxoon digganteem ak njiitu COSEAS, Serigne Modou Dieng di ki yore kàddooma.
Koroog bañ jëlee ay 4 hectares am boole ko ci 26 hectares u Cyprès, El Hadj dafa dem ci yoon di leen topp pendant 7 ans ba gagné leen, ba jox ko ordonnance am ak léppam. Taxul enseignants yi bàyyi. Ki leen jaayoon nga xam ne mooy Ousmane Gueye Ba, bi verdict bi wàccee ñu condamné ko 2 ans, amende ko 1 milliard 800 et quelques millions. Ousmane Gueye Ba dafa daw ba actuellement nii kenn gisu ko.
Ñi bokk ci COSEAS di sàkku nag ci njiitu réew mi mu daal di jóg ci problème suuf bi nga xamante ne dafa bëri lool ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga. Aminata Ba, Tivaouane Peulh, Rajo Futurs Médias.
Kader Lo, tabaski gi lu mooy 3 ayu bés moo ci des.
Sunu ndaw doxantu na kon ci darali xar yi. La mu fa nemmeeku moo di ne xar mi ngi fi mu toll nii ci diggante 25,000 jàpp 70,000. Reportage Ndongo Ka.
Ci biir gétt gi, Assane Ndiaye di jaabante di jox xaram yi nag xontu. Mu doon lu yemook 20 ci ay xar yu ñu daal dee takk ci deux voies yu Gueule Tapée yi. Mu doon nag ay xaru yar yoo xamante ni ay client lañ fi xaarandi. Assane Ndiaye mi leen moom ni njëkk yi nga xamante ni nag moo leen fi ba doonut nag ay njëkk yu seer.
Xaru yar mën na ndaw, avantage bi ngay am si ndawal doo ko am si xaru coggal bu mag sax. Donc am na 150, 125 jëm kaw quoi, xar yu baax sincèrement, mais clientèle bi génnagul ñu.
Bu dee nag am na loo xamante ni moo mën a tax ba njëgu xar yi gars yi daal di ciy takk jaan, moo di njëgu xont mi nga xamante ne ni ñoom dañoo jàpp ni kat dafa xaw a seer lool.
Cher na trop trop. Repas bi léegi par exemple bu njëkk da nga ko daan am 8000, 7000, léegi presque 11 000. Dégg naa wàññeeku na nag, mais dégg lañ si am lu ñu avantage ñun quoi. Mais bu demande bi forte tamit di nga profité, bon pas nga rattrapé wu, mais au moins nga def chiffre d'affaires bu baax quoi.
Ci lu sori tuuti ñu daal dee yem ci point de vente bu Samba Diop. Fii nag xale bu góor bi ay xaru azawat la fi daal dee takk.
Ii, xaru qualité la de, xar yu baax la de. Ay azawat la yooyu noonu. Bu si gën a ndaw nii dañ ko jaay ba 350.
Lu yées 3 semaine rek daal dee des ci tabaski ji, moom Samba Diop mel ni nag ku tàmbalee gis boppam ci yëf yi, ndax fi mu toll nii lu yemook 5 ci ay xar ci 30 yi mu fi daal dee yor daal dina koy jaay ba noppi.
Am nañu si jot a jar sax, comme ñu taqal kii escorte yu ñuul yi nii jar na 5 yooyu noonu. Waaw, yu ñu taqal kii noir yi rek, escorte yu noir yi.
Mu mel ni nag fi mu toll nii njaayum xar mi takkar naa seegul nag ci point de vente yi. Ñu ci bëri ne li ñuy xaar mooy coggal gi jóge nag ci biir réew mi ak ci yenn ci réew yi ñu daal dee wër, ndax yooyu la xar di coggal gi seeni njëg mooy gën a jàppandi si ñoom.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sëñ Saliou, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbale kook tournoi UFOA bi, jigéen ñi jël nañ ko.
Sénégal kon ci U20 yi ñoo ko gagné sànq ci kanam équipe bu Guinée-Bissau, daan leen 3 bal ci dara ca stade Lat Dior bu Thiès. Ñu fekk fa sunu reporter Cheikh Anta Diop. Ñu ngi lay nuyu, Cheikh Anta. Waaw.